Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, xarit yi ak soppe yi, wëllër yi ak am di jàmm yi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen baalu xaq te di leen baal. Gannaaw nuyoo boobu ak siyaar bi ak cant gi, ñoo ngi jiital di nuyu ak a siyaar ak a ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Sëriñ Basiiru Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal mboolem njabootug Baay Sëriñ Diaw Mansour gépp, ñu yàgg fi lool te wér. Di santaat Yàlla bu baax, di leen nuyu ci turu dëkk bi, di leen nuyu ci turu daayira bi, di amaan mbégte bu baax ci teewaay bi. Tey nag xam naa kàddu yi du doon lu gudd, ndaxte li ñuy def rek mooy dañuy sant mbooleem ku fi teew, muy kilifa yi ak taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi. Li nga xam ne mooy daayira fédération internationale ak mboolem daayira yi ñu lëkkalool biir Touba ak daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci tund wi yépp agsi nañ te seen liggéey agsi nañ, agsi na. Ñoo ngi leen ci sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Tey di leen jaajëfal bu baax it, ndaxte woote ñu wuy si la dafa yombut, te ba ñu wootee yàgg na lool. Màggal gi yàgg nañ koo def, saa bu ñu wootee ñëpp bàyyi seen yitte ñëw. Bu doon ak gàttal, kenn ku nekk dañuy lim dëkk ba mu jógee ak ñam àndal ba agsi fii ba siyaara sëñ bi, jébbal ab liggéeyam. Waaye ku nekk xam ne li ñu wër, li ko tàmbale ci Daaru Nayim, Koofa, Njàppndal, Lagambal, Kër Baay Waali, Sëriñ Moustapha Fay, Bustaan, Ngijaan, ak fépp foo xam ne si dañ ne ku lim fàtte, ak fépp foo xam ne si ne mi ngi ci tund wi ba ci Mbul seew, ñépp teew nañ, def nañ it li leen war ci liggéey bi. Kon ñooñu ñoo ngi leen di dalal bu baax, di leen wax ne sant nañ ci teewaay bi ak pas-pas bi ak pastéef bi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal képp ku fi ñëw, li nga fi indi ci ay soxla wala li nga fi indi ci lu baax ngir liggéeyale ko sëriñ bi, Yàlla na ko suñ borom nangul. Di soññ, di sant it ñi nga xam ne ñooy waa organisateur bu Touba ci njiital Sëriñ Mbacke Diop. Ñoom it seen pastéef ak seen pas-pas rëy na lool, ndax démb ci ngoon lañ fi ñëw ci 7 heures, tàmbali liggéey bi ba heure bii ña nga ca waañoo fi mu toll nii, raxas dab yeeg yépp ba mu yëwén. Kon ñooñu it ñoo ngi leen di boole ci cant gi, di leen ñaanal bu baax te di leen gërëm. Kon daal xam naa ñoo ngi gàttal foofu kàddu gi. Xam naa li ñu war a wax lépp waxuñu ko, waaye kenn ku nekk na xam ne aw nañ ci turam, aw nañ ci santam, ki ñi ñu tudd ak ñi ñu tuddut, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ Mor, xam naa kon dañ ci jottali rek cant goo xam ne sëñ Xaadim Jaw Mansour mi ngi koy sant waa dëkk bi ci séddoo gi nga xam ne moom lañ séddoo donga yi nga xam ne ñoo fiy jàng, kenn ku nekk jëlub donga di ko tibbal añ ak reer. Loolu sëñ Xaadim nee na mi ngi leen ci sant, di leen gërëm, ak ni nga xam ne noonu lañ séddoo fóot mi, di leen ko fóotal. Loolu nag lu am solo la, ndax Seexul Xadim dafa wax ne fa luqmatun tasuddu batna jaa'i'i afdalu min binaa'i alfi jaamia. Benn tib boo xam ne jox nga ko nit mu lekk moo gën tabax junniy jumaa, ak tabax jumaa ni mu amee solo. Kon nag ñooñu nga xam ne ñu ngi séddoo donga yi di leen tibbal ñuy lekk, yool boobee na nga nañ xam ne am nañ ko. Nee na it mu ngi leen di soññ ci saabu yi, kenn ku nekk la nga mën nga def ko ci, ndax defaluñ ko kenn bul seen bopp. Sëñ Xaadim mi ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm. Xam naa kon dañuy jox sëñ Mouhamadou Diaw Mansour mu ubbil sëñ Mamor, bu ko defee mu def waxtaan incha allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wallahu taala fadaha almunafiqina fi kasiratin fi mawaadi kasiratin fi alquran alazim. Fallahu taala fadaha almunafiqina fi mawaadiha kasiratin fi alquran alazim.
Wa wasafahum bi annahum kaasibuuna, wa wasafahum aydan bi annahum yuxaadi'uuna Allaha wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum, wa wasafahum bi annahum yasudduuna an sabilillahi, wa wasafahum bi annahum laa yafqahuuna wala ya'lamuuna wala yash'uruuna. Wa mimman hawlakum min al a'raabi munaafiquuna wa min ahlil madinati maradu ala nifaaqi laa ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'azzibuhum marratayni fi suurati Tawba, fi xaswati Tabuukin ayaama rasulillahi fi ayaami shiddatin yawmal usrati. Nuyu nañ leen, gërëm leen. Taxawaay ak yéen yëpp xeebuñu ko. Waaye nag lépp lu rafet la, te lu rafet lu ne day am lu ko gën a rafet, nay gën a rafet rek. Badaa minal ahsani ilal ahsan, na gën a rafet. Teewaay yëpp sant leen, gërëm leen. Tey jii nag ñu bëgg a jël benn thème ci naafiq. Te naafiq Yàlla gàcceel na leen fu bari ci Alxuraan, laay yu bari gàcceel na leen ci. Te Yàlla lum gàcceel loolu am na gàcc. Yàlla lum ne kooku waxul dëgg, kooku waxul dëgg. Yàlla kum ni kii dafa sàggan, sàggan na. Yàlla kum ni kii xamut, xamut. Yàlla kum ni kii lam wax xamu ko, booba kooku xamut. Te Yàlla lépp asal na ko naafiq. Naafiq yi ñoo daan njëkk dugg ci jumaa ji, ñoo njëkk a génn. Ataa laa taala moom nax na ba Rasul lay mosu leen a xam, ba jaawale leen, ba bëgg a fab naafiq yi gën a leen ci Ababacar, gënal ko ci Aliyu, naafiq yi gën a leen Seydina Ousmane, te Seydina Mohamed dem na ba xamatu ko woon. Loola dañoo tasaaroo dugg ci fépp. Bisimilah, sëñ Mor nag, naafiq ñu waxtaan ci te teelu ko, te xam ne ñun politique wun, farfarun, billaahi Yàllaa tax ñuy wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadimu Rasul, suñ Borom dëgëral ko te kàttanal ko, moo ak njabootu Cheikhul Xadim gi yépp. Di ziyaare tim mboolem kilifa diine ak fu mu mën a nekk ci ak tarixa bu mu mën a doon, ñu ngi koy ñaanal suñ Borom dëgëral ko te kàttanal ko bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Di jottali bala ñoo agsi ci thème bi, kaddu yoo xam ne Sëriñ Xaadim Jaw Mansour dafa wax ne ñu jottalil ko ko, muy ak cant goo xam ne sant na ko mbooleem waa tund wi yépp ak li weesu tund wi, mbooleem waa réew mi ba ci waa bitim réew, ñépp sant na leen ci seeni taxawaay. Waaye nag, man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax sa bopp rek nga koy defal. Kon nee na jëf ji ngeen jëf gis na ko, te sant na ci, gërëm na ci. Di jagleel nag ak cant waa dëkk bi ci ñoom itam ci seeni taxawaay. Di wëlbatiku di beralaati cant tim jigéen ñi nga xam ne ñoo féete ci dëkk bi, ci seen taxawaay boo xam ne taxawu nañ ko, rawatina ñu taxawu ko comme ni ko Sëriñ Baaba waxee léegi ci daara ji nga xam ne ci la ñuy jànge Alquran, ci dimbale leen ci wàll yépp yoo xam ne moom la ñu soxla. Wax na ne dem na ba jigéen ñi sax dañuy dajaloo dikk di fóotal dong yi ci daara ji, te loolu mu doon lu am solo loo xam ne ñi ngi koy def, te loolu mel na ne tasaaroo na ci nit ñu baax ñi, ñi ngi koy def. Kon kenn ku ci nekk nga gën cee góorgóorluwaat baax ci dimbale donga ak taxawu ko ngir lislaam mën a dëgër, ndax ci ñoom kat ci la islaam di dëgëree. Sëriñ Xaadim nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm, di sant ay bokkam, di sant ay dëkkandoom, di sant ay wëllëreem ak ami jàmmam. Kon cant yi daal sant sant rek lay doon. Man lam yaskuri naasa lam yaskurillah, hadis saxiix. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ku santul nit doo sant Yàlla. Kon Sëriñ Xaadim nee na sant na leen, di biral ci cant googu sant gum sant suñu Borom subhaanahu wa tabaaraka wa taala. Gannaaw loolu nag, waxtu wi dafa xat, ñu dugg ci thème bi nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg lan mooy naafeq. Lu garaaw, lu diis, loo xam ne dafay yàq mujtamaul islaami, muy njullite gi, islam bi, loola lay yàq. Moo tax suñu Boroom wàcce na ji ay aaya yu bari. Naafeq nag, kan mooy naafeq? Xabla kulli shay'in, kan mooy naafeq? Naafeq mooy, ni ko boroom xam-xam yi taarifee, mooy Képp koo xam ne li ngay feeñal ci bitti nekkul ci sa biir, naafiq nga ak koo mën a doon. Naafiq day jël mbir feeñal ko ci bitti, nga ne oh diw de jullit la xaqaan, fekk kéefar moo nekk ci biiram. Naafiq ngoog. Naafiq day takkuk deram xët xët, murit la, murit saadex la, fekk kiñaan moo nekk ci biir xol bi, ak mbon aku parparloo moo nekk ci biir xol bi, kooku naafiq la. Waxtaane woon naa fii bii jàll taasub, te mooy parparloo ak ni mu bonee ak ni mu yàqee, ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne da ngay farfarloo bokkatoo ci ñun. Kon koo xam ne parparloo moo nekk ci yow, xamal nekk seetal leneen loo doon, waaye jullit moom bokkatoo ci, ndax yonent bi moo la ci génnee, te kum ci génnee nga génn ci, kum ci génnee moom da nga ci daal di génn. Te nee na képp kuy parparloo bokkatoo ci ñun, kon bokkoo ci biir jullit. Naafeq tim loolu dafay bokk ci ay xisaalam, dafay bokk ci ay meloom. Naafeq li muy feeñal ci biir bitti bokkut ak li boof ci biir xol bi. Sëriñ Mohamed Dia wax na ko léegi, naafeq buñ nee julli mooy mujj a dugg, buñ nee asalaamaaleykum mooy njëkk a génn. Loolu ci ba tey ci màndarga yi naafeq ci la bokk. Ñoom nag dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo nekkoon ci biir Madinatul Munawwara te xawoon fee bari. Ku ñuy wax Abdullahi ibn Ubay ibn Salul moo leen jiite woon, mooy ki jiite naafeq yu mag yi. Mu nekk ci biir Madinatul Munawwara, bu dikkee ci yonente bi sukk raam su jóot yëkkati alalam joxe, bu génnee dik kii daal dañuy nax rek, nguur dong la bëgg ci sunu kaw, li muy def tegu ko fenn, nangam nangam, rambaaje nit ñi, jaxasewaat, bu del siwaatee ikk siwaat sukkaat. Te loolu ba tey nii mi ngi am. Te dabbaru seetantal leen, kenn ku nekk na seetantalaat, xam ne loolu ba tey mi ngi am. Saa bu dikkee ci yow ne la nangam nangam nangam, wax la wax ju tedd ju kawe ju doy waar ju yoo xam ne da ngay wax lii moom dara mënu koo dindi, su génnee mi ngi delluwaat nekkaat ci sab der. Ku ko melowoo na nga xam ne naafeq nga ci munaafiqoona yi fekke woon jamono yonent bi ànd ak Abdullah ibn Ubay ibn Salul, xamal ne ci catégorie boobu nga bokk. Te ñooñu de la ci suñ borom wax lu doy waar la, lu metti la, lu diis la. Naafeq, munaafiq ci boppam nekk ab yéefar sax moo gën nekk ab naafeq. Xam nga yéefar di baaxul, weddi Yàlla, weddi yonent bi, weddi alquran, weddi ëllëg yowmal xiyaam, weddi mbooleem li ñu war a gëm yépp nga weddi ko, taxaw fëttéeral, doo julli, doo def dara, di naan sàngara ak def lu bon lu ne nga di ko def. Loolu ni mu bonee, naafiq ko gën a bon. Lan mooy dalil tegtal ci ne naafiq moo gën a bon yéefar? Innal munafiqina fi darakil asfali mina naar. Yàlla nee na naafiq yi ci ndittal sawara laa leen di duut. Ñoom ñooy féete sax yéefar yu suuf, te sawara ku la gën a féete suuf moo la gën a tàngale, moo la gën a mettile. Soo bëggee xam naafiq, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ñeenti melo kum nekk ci yow naafiq nga bu wér cëng, bu dara sikku ci yow. Bu fekkee benn jikko nekk ni ci yow, xamal ne am na jikko naafiq bu nekk ci yow, kon tàmbali nga naafiq. Yooyu yan la? Muy saa boo ko wóoloo, yëkkati sa alal jox ko, mu war la. Saa boo dikkee waxtaan ak moom, du la wax dëgg, da lay fen. Loolu ba tey ci melo yi. Saa buñ dajee buñ xuloo, mooy tooñ. Saa boo dëxalanteeg moom, joxanteeg moom kóllëre dëx bu mat sëkk, ci war rek lay mujj, wala mu faussé rendez-vous, wala mu faussé li ngeen dëxalante woon. Kii mooy naafeq. Ku ci am benn jikko, xamal ne naafeq nga. Ko dajale yépp nag, naafeq bu set wicc la, mu naafeq xaalisan, noonu la ko Yonent bi waxee, naafeq bu set wicc. Kon yooyu lu mat a xam la. Naafeq ci boppam tim nag, suñ borom bégal na ko. Lu mu ko bégalee? Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Suratu Nisaa. Nee na bégalal naafeq yi. Naafeq yi ne bëri defe ne dañuy bég, mu ne man suñ borom danaa leen may bu ëllëgee. Ñu defe ne lu mu leen may, mu ne mbugal mu tàng, mu tar, mu metti laa leen di bàyyi. Innal munafiqina, waxoon naa ko, innal munafiqina fi darakil asfali mina naar walan tajida lahum nasira. Naafeq kenn mënu koo ràmm. Wàllu yi lu mu rëy rëy daraja, lu mu rëy rëy na maqaama, munta ràmm naafeq. Ab yonent lu mu rëy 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 daraja, lu mu kawe kawe kawe, hatta rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam munta ràmm naafeq. Ndax Yàllaa ko wax ci alquran, innal munafiqina fi darakil asfali mina naar. Naafeq yi ci ndettal sawara la ñuy nekk.
Walan tajida lahum nasira, amul kenn ku leen mën a dimbali. Alquran kum ne, Yàlla kum ne kenn mënu koo dimbale. Kan moo ñemee jóg ne da ngay dimbale ji kooku? Te Yàlla ne kenn mënu koo dimbale. Naafiq kenn mënu koo dimbale. Naafiq ci xol lay nekk. Foo jaar nga raxas sa xol ba mu set, sell. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko jullit yi, di wax di dëgg, di wax dëgg, di matal kóllëre. Saa boo xamante ne loolu nekkul ci yow, yaa ngi ci biir kuréel bi, boo dee sawara nga jëm, kenn mënu laa dimbali. Alquranul karim laa lay wax. Sun Borom waxaat ne: wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqat walkuffara naara jahannama xaalidina fiha, hiya hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum azabun muqim. Sun Borom ne dëxal naa naafiq yi ëllëg yowmal xiyaam, naafiq yu góor yi ak yu jigéen yi. Ñoom li njëkk a tudd de, te lu mu njëkk a tudd rek, Alxuraan lu mu njëkk a tudd rek moo gën a foor la ca tege. Mu door caa teg wal kaafirina ak yéefar ya. Kon gis nga naafiq moo gën a bon yéefar. Naafiq mooy gën a tàng fu ko sunu Borom di mbugale ëllëg yowmal xiyaam yéefar bi. Ne lan laa leen dëxal? Mu ne naara jahannama xaalidiina fiiha. Nee na sawaraw jahannam laa leen di waajal, te it fa la ñuy sax. Biir sawaraw jahannama ca la ñuy sax. Ah, yow sunu Borom, lu tax nga defal leen loolu? Mu ne hiya hasbuhum, loolu rek moo doy ci ñoom, loolu rek lañu yelloo, loolu mooy seen place, loolu mooy seen garaat. Wa laanahumullah, ñu defe ne dañuy yem ci dugal leen sawara ngir ñu sax fa. Mu ne déedéet, wa laanahumullah, Yàlla da leen di rëbb boole leen ci. Te rëbbum Yàlla moo gën a metti sawara. Sawara day tëb di fettax. Lu tax ngay tëb di fettax? Mu ne day ragal Yàlla rëbb ko. Te naafeq rëbbum suñu Borom day dal ci kawam. Wa lahum azabun muqim, dañuy amee mbugal mu tàng mu taxaw, moo xamante immédiatement ci saase rek ci la leen ko suñu Borom di defee ëllëg yowmal xiyaam. Wala iyaasu billah. Suñu Borom dikkaat waxaat ne inna Allaha jaamiul munafiqina wal kafirina fan fii naari jahannama jamia, wala fii jahannama jamia. Sunu Boroom bu ëllëgee yowmal xiyaam day seppi jullit yi ñu sell ñi, mu teg leen fee. Ñi nga xamante ne nii ne seeni jullit dafa xaw a doy waar, mu teg leen fee. Waaye naafiq yi ak yéefar yi nag ñoom da leen di boole benn kuréel la ñuy bokk. Suñ Borom foo leen jëmee? Mu ne naara jahannama jamia, ñëpp naaru sawara jahannama la ñuy dugg ñoom ñëpp. Buñ nee sawara nag, da ngay defe ne comme sawara bii la. Bis seen ma wax ko, sawara du sawara bii. Sawara ci boppam bi ko suñ Borom bindee dafa xonq. Mu digal malaayika yi ñu koy xambu ngir mu gën a tàng, mu jox xambu ba mu jàgg mu weex tar. Mu ne doyagul de, ñu dolli di ko xambu. Xambu bu ci nekk 70,000 at lay doon. Ñu di ko xambu lu weex loolu, di ko xambu ba mu ñuul kuk. Suñ Borom ne baax na. Ñu door koo bàyyi noonu, loolu mooy naaru jahannam. Sawara woowee ba suñ Borom bëggee ñu jariñoo ko ci àdduna, dafa ñuy jël benn ferñeent rek la jël bu naaw ci kaw, mu jël ferñeent boobu daal di koy jël tëmbal ko ci 70,000 géej yépp di bax. Bu tëmbalee ci bii bu mbax, mu dugal ci beneen mu bax, mu dugal ci beneen mu bax, mu yëkkati ko teg ko, digal ay malaayika ngir ñu upp ko mu sedd. 70,000 at ñu koy upp ferñeent boobu pour bëgg mu sedd. Biñ ko defee noonu ba mu sedd, ba nga xam ne sedd na, bañ ne sedd na, ba suñ Borom ne lii kon baax na, mën naa dem àdduna, ñu door koo indi fii nag ci àdduna. Mooy sawara wii ñuy taale, mooy daay yii di tàkk, mooy gaz yii ñuy taal, mooy courant bii di tàkk, mooy chauffage yi. Yooyu yëpp ci ferñeent boobu ci la jóge, waaye original bi moom dafa ñuul kukk, boole ko xet gu xeeñ xonn, boole ko lëndëm ak tilim. Foofee nag, foofu la suñ Borom dig ne naafeq yi foofu lañ jëm. Képp koo xam ne da ngay wax te li ngay wax du dëgg, naafeq nga, boo dee dem sawara. Képp koo xamante ne da ngay parparloo, génn nga ci diine ji, bokkatoo ci. Képp koo xamante ne nii ne lu la waay dénk bu dikkee dootu cee jot, naafeq nga. Képp koo xamante ne nii ne koo séqal war ko, naafeq nga. Te Yàlla du jaawale de, ñëpp la xam. Yawma tubla sarair, bis dina ñëw Yàlla wuññi li ci biir xol yi. Sëñ Tuubaa wax na ko: man yansurul quluba wa saraira duuna allazi mina yakunu zahira. Sun Borom li nëbb ci sun biir xol yi moom lay xool ak li ci boof, loolu lay génn. Bu ëllëgee yowmal xiyaam nag, yawma tubla sarair mooy bis bi nga xam ne danañ fëgg sa dënn bi, bucc li ci nekk, génne wisaare ko, nit ñëpp gis, ñu ne diw, xool leen, lii de mooy diw, lii de la nëbboon ci xol bi, lii de la ëmboon, lii de la ëmbaloon diw, lii de la ëmbaloon jullit yi, lii de la seqoon ak diw. Ku nga xam ne ku ko xool rek da nga daal di dumóoyu, ndax bis boobu xool bàkkaar dem sawara moo la koy gënal. Waxuma la nag mu doon sa bos nag yow.
Jàkkaarloog bàkkaaru nit rek nga gis ko, wëlbati ko tàbbi sawara sax moo lay gënal nga jàkkaarloog bàkkaaru nit kooku. Rawatina nag ba tey muy sa bos te doo ko mën a feneti. Kon li ñuy liik mooy nañu xam ne naafiq baaxul, te nag lu baree baree bare ci jullit yi ay naafiq lan. Dëggal yombul de. Nan delluwaat ci njàngalem Serigne Touba, dugg ci biir ixlaas, muy setal, sellal yi li nga yéene sa bopp nga yéene, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, tey wax dëgg, di digal jullit ñi dëgg, te leen di xeer ci yoonu sunu borom subhanahu wa tabaraka wa taala. Ku def leneen lu dul lii, naafeq nga, te boo dee dem sawara, te kenn mënu laa dimbale. Walan tajida lahum nasira, kenn mënu leen a dimbale. Loolu Alquran wax. Kon nag kenn ku ci nekk, xaasibu anfusakum xabla an tuhaasabu. Kenn ku ne na xisaab boppam, seet boppam bala ëllëg yowmal xiyaam ñu di leen di xisaab. Wa ma ala rasuli ilal balaax. Ki ñu yónni moom jottali rekk la man. Naafiq yi biñ nekkee ci biir ba jaxasoo jaxasoo ci biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom dana ko xamoo leen, waaye nag man xam naa leen. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko yow xamoo naafiq yi, nu mu leen di xame? Bu julli jotee ñu ñëw, bu laajee ñuy joxe, buñ wax loo ñu wax, buñ def loo ñu def, fuñ dem ñu taxaw, buñ xeexee ñu dem xeexi. Mu ne ko yow xamoo leen, waaye man xam naa leen, bàyyil ba ëllëg. Walan tajida lahum nasira, kenn mënu leen a dimbali. Kon fexe leen ba kenn bañ cee bokk. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dellu si tey di ko gën di leeral. Kenn ku ci nekk mu sellal.
Sa xarit bi dikkati na.
Ah, jërëjëf.
Fasante naa ak yow kolare.
Barakallahu fiik, waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Du njistal, du leneen, dama laa gem te Yàlla tax.
Jërëjëf.
Ndax dangay wax lu Yàlla wax, yonent bi wax ko.
Waaw, incha Allah, waaw.
Julliti Sénégal yi, boo dee 100 it, 10 dong moo ciy jullit. Ñëpp ay yeefar. Gemuñu Yàlla de.
Dëgg la de, waaw.
Wone woo sa bopp, Yàlla nga wone.
Jërëjëf.
Ñu ci bari bo seen bopp la ñu wone. Wone koo dem ne taalibe ne jàngal ma fu ma jaamoo Yàlla, gisaguma ko.
Waaw.
Jàngal ma fu ma amee alal rek.
Waaw, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, barakallahu fiikum. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon ci aayaat yi nga xam ne moom lañ doon indi, muy wane nit ki ngir mu mën a xam boppam. Man arafa nafsahu arafa rabbah. Ko xam sa bopp, xam sa boroom. Kon nit ki day fexee xam boppam. Soo bokkee ci naafiq yi, teel a la génn. Boo génnul, boo dee da nga dem sawara. Te sawara dina ñëw de, bàmmeel dina ñëw de, ay dee kay dikk, kenn mënu koo daw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Boo seetloo bi ngay wax, kenn yëngutuwut, ndax wax ji am solo gum am solo. Ndax li nga doon waxtaane néew na fu ñu koy waxtaane de, néew na fu ñu koy waxtaane. Dajale taalibe yi di leen dàggi nii nga ko defee, néew na nuñ koy defee. Ndax ñu ci bëri dañuy wax taalibe yi lu leen neex rek. Yow nag li nga wax da nga ne moytu leen lii, te mooy li nga xam ne mooy naafeq. Nii nga ko andee nag tënku na, am na solo. Ndax comme ni nga xam ne ni nga waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax xàmmeewu leen woon, Yàlla moo ne man maa leen xam. Looloo taxoon mu ne ko ku ci faatooti bu ko jullee. Kon nag loolu doy na xam ne naafeq baaxul. Ni nga ko indee daal tënku na. Kon xam naa ngir njëkkante li nga xam ne mooy waxtu wi, dañuy jox sëñ Moustapha mu sàdd ci kàddu yu gàtt rek, ñu doog a jox sëñ Ahma mu jottali kàddu yi sëñ bi. Sëñ Moustapha, bismillah.
Wa barakaatuhu. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëf bu baax. Sunu xol fees na del, dégg nañu dégg, dégg nañu li Yàlla digle, dégg nañu li mu tere, te loolu mooy jariñe. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Kaddu yi nag du bari, ay seere rek la. Sëñ Mor Diaw bi mu jàllale ay kàddoom, dafa wax fi nga xam ne fii la ñu Baye Serigne Diaw tegoon ak ni ñu jàppe woon. Ba suñu musaa dem Xelkom, dañuy ber wax ne balaa ñu jox kenn dara ci xéwal yi, nan njëkk ci noonu ba mu doy sëkk. Ñun nag dañ koo gisoon muy koo xam ne yoon wi mu jaar di waaxu, soo bëggee dem ci barab gis ku waaxu jëm fa, danga koy topp. Ñun moo loolu moo ñu booleeg moom. Bañ waaxoo tegu ci moom ak tey nag, ñun dañuy yokku, dañuy sant Yàlla bu baax, di sant njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi ñëpp, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér. Jàppoon nañu ba jotaay bu mu teew, su ma ko joxee loxo, ñëpp xam ne Moustapha Faye mi sëñ Baye Serigne Diaw fonk na ko.
Yàlla xam na ko. Waaye man tam fu ma ko gisee, mel na ne Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma moom laa gis. Man moom laa koy xoole. Foofu laa mos a nekk digganteem ak moom. Ba mu demee itam, kër gi fi mu ko woccoon, alhamdulilahi rabbil alamin, ak fi mu nekk tey, yokku na yokku goo xam ne gi ñëpp nañu seen bët. Dëgg yi nga xam ne moom ngeen wax, moom rek moo sax ci kër gi. Kër gi alxuraan lay dunde. Ndax dégg naa ci jàngkat yi ñu wax ne Yàlla dafa wax ne yéen jullit yépp na ngeen ngoy ci buumu Yàlla gi muy lislaam te bu leen teqale ko. Kër gi nag dafa ngoy ci buumu lislaam te du teqale ko. Kër gi laa gis kër goo xam ne soo amee ordonnance 2 million, Yàlla xam na ne soo ko say bokk suñ ko amul, kër gi nga bokkal kër gi dinañ la ko defal ba mu mat sëkk. Boo tawatee ñu faj la. Sarax su xew ñu ne tey lay jeex, kër Baye Serigne Diaw xamuñu saraxu bés bu dee si daanaka. Te léeg-léeg Yàlla xam na am koo xam ne kii ka moom sarax sa amul lu mu jëlee perkaal bu sang néew ba. Te dañu koy jàppale ba mu jeex. Loolu mooy dimlante. Dimlante gi Serigne Cheikh ba santaane woon ci daayira bi, wax ne na ngeen nekk benn loxo, fal yuhibbu kullu minkum li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Yéen loolu ngeen di dund mooy nag ci yéen ak dëgg ak jaamu Yàlla. Ku bëgg lu baax bëgg a dem, ñëwal ànd ak ñoom. Man de loolu moo ma boole ci yéen. Tey jii sama kër ba ma fa bàyyee ko, mbooloo laa fa bay mu bari ñu sant Serigne Cheikh, te ci yéen laa ko royee. Ba ma ànd ak yéen ak léegi kanam laa jëm, waaye delewuma gannaaw. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di leen seeral li man kër Baye Serigne Diaw gii, waxuma si doomu sëriñ bi, taalibe yi, man ku ma ci gis rek foog naa ne Serigne Diaw laa gis. Yàlla xam na ne loolu moom sama xol moom lay dundee. Sant naa leen, gërëm naa leen, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Loolu nga wax ci Xelkom nag, man mii doy laaj seere, ndax ñi nga xam ne dongo yi nga xam ne ñoom la sëñ bi tànnoon ne su xéewal yi noppeetee na ngeen yóbbul Moustapha Faye ak ñi mu àndal ba noppi, dongo yooyu man ci laa bokkoon. Kon loolu nga wax seere laaj. Sëñ bi it ñëw na Ngijaan ba tàyyi jàll si sa kër gane si la. Loolu nag gis saw doxin ak fonk la moo tax. Sëñ bi nag moom musta gis ci nit lenn lu dul ak taalibe. Kum mas a àndal rek xamal ne ak taalibe moo tax mu ànd ak yow. Kon gane si googu mu la doon ganase du ab am-am, du askan, du lenn, waaye ak taalibe la gis ci yow moo tax mu la doon gane si. Yow it li nga ànd ak moom mooy naw aw doxinam, bëgg aw doxinam moo tax nga àndoon ak moom. Kon nag loola it ba tey teggoo ci sa tànk. Waa kër gi ñëpp seere nañ ko. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi, Yàlla na yàgg. Xam naa kon sëñ Ahmadou Diaw Mansour la ñuy jox mu jàllale kàddu sëñ bi. Sëñ Ahmad, bismillah.
Saraftu xalbi maa lisaani li madi hubbi Seex Somaani. Barkeb Seex Mansour Diaw. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Seex Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet te gën a matale. Di leen cant bu baax, sant koo xam ne fa sant yam fa la cantam tàmbalee seen diggante ak moom. Di jaarale ci nuyoo bi ak cant gi jëwriñu kër Cheikh Mansour Diaw ci ëttub Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mohamed. Muy ñaan sunu Boroom dolli ko yàggal sunu kanam. Waaye Diaw, nun nu koy ñaanal sunu Boroom dolli ko yàggal sunu kanam, ñun njabootu Cheikh Mansour Diaw. Nee na mi ngi sant Yàlla bu baax ci bés bu tedd bii nga xam ne daa joxe woon ndigal kenn ci jëwriñ yi, muy Sëriñ Xaadim, mu woote ko. Woote na ko, wuy si na. Wuy si gi it faw xana njort, ndax noonee ma ko daan wootee, bëggee ko noona rek la ko joxe woon ndigal, noonee Sëriñ Xaadim defee ko nu kawe njortam. Kon mi ngi jël cant gi ak nuyoo beek ngërëm li di ko jaarale ci Sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy jëwrinam, mu jottali ko ci mboolem kilifa yi teew ci bis bi. Tàmbalee ci kenn ci nun, di kenn ci kër Baay Sëriñ Jaw Mansour, di ku baax, di ku mattale kóllëre, di Sëriñ Moustapha Faye. Ci yitte ak yitte wooju mu am ci sëriñ bi, ba tax na waxtu wu ne day gën a bees, di gën a ràññeeku.
Loolee nag dafay mel ne njëmbatum Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma lu bàyyi Serigne Diaw doon suuxat mu di ko ca jàppale te mu gis ca njariñam. Yàlla nag daraam du jeex. Te it bàyyi Serigne daana wax ne kenn du wàcc Yàlla des. Man amila saalihan fa li nafsi. Jëf nag du mooy borom. Kenn ku ci nekk la nga jëf yéene ko, sun borom dana la ca fay lu kawe sa njort. Kon rafetal gi rekk am solo. Sëñ Moustapha, sëriñ bi nee na jërëjëf. Yàgg ñi nga àndal. Jëf ji du tey dong, tey dafa ràññeeku rek. Waaye Xelkom jooju nga wax ak mboolem ndigal li ak lu nit ñi yëgut, lu nit ñi yëgut. Ndax kat man am naa ci seede li njabootu sëriñ bi di def ci barab yi, muy jaayante yi ñuy def, lu ci nekk sëñ Moustapha mii day laaj numéro am kañ koy jox, mu yónnee ko ko te kenn du ko yëg. Ba barki démb rek, groupe WhatsApp waa kër Baye Sëñ Jaw Mansour bii moom ma nga ca biir. Man mii la woo, ma jox ko numéro sëñ Mbàkke Jóob, mu yónnee ko lam cay joxe. Kon lu kër gi jëf rek, yéen ñi ànd ak moom ni ngeen seede ne mi ngi ciy jëf. Te ma ngay jëf niveau ji Cheikh Moustapha lu mat sëkk. Kon li muy wax mi ngi koy def. Yàlla nañ ko yàgg ànd. Te Yàlla sàmm la, sàmmal la njaboot gi. Li nga yéene liggéey ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha ak bokk gi, Yàlla aar la ba nga def ko yàgg ñu ngi ko àndal te ñu ànd kook yow. Serigne Cheikh nee na sant na la bu baax. Li ma waxoon ci ay cant ki ngërëm mu jëm si ci yow, sama làmmiñ lott na ci tudd ko. Waaye Yàlla gis na, sëriñ bi gis na. Ndax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi ñëwoon kat, jataay bii ñu toog wuutewu ko. Bàyyi sëriñ mam fekk si woon it wuutewu ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax Sëriñ Basiru Jaw, jëwriñu kër Sëriñ Sam Jaw. Moom itam yitteem ju kawe ci kër Cheikh Mansour Diaw waxtu wu ne day gën a ràññeeku ak rafetal ak yaatal. Kon Sëriñ Cheikh nee na mi ngi lay sant di la gërëm, di sant Sëriñ Xaadim sa rakk ak mbooleem njabootuk Sëriñ Sam Diaw gépp. Sëriñ Cheikh Cissé, sëriñ baa ngi koy sant bu baax ak mbooleem njabootuk Cheikh Mamadou Awa Cissé gépp. Moom waxtu wu ne rafetal ak gën a xemmem loo jëmm yi sëriñ bi, loolu rekk ci lay dox. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant magi taalibe yi ak seenu taxawaay, seen pëstéef. Buñ ci tuddee Baye Abdou Sama, mel na ni tudd nañ ñëpp. Mbokki dëkkandoo yi, mbokki magi taalibe yi séeréer yi, bàyyiwut kenn. Ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant ci yitte ju kawe ji ñu am ci seen diggante ak moom. Di sant bu baax rakkam yi ak mboolem jëwrin yi, fédération bi nga xam ne moo yor liggéeyu kër gi ak section yooyu koy jàppale. Dëkk buñ mën di nekk, seen taxawaay rafet na, ndax kër gi rekk moo leen yitteel. Seen pas-pas ak seen pas yëpp, sa pasteef yëpp kër gi la. Di sant bu baax mbooleem jëwriñi daayira yi, seen taxawaay ak seen pësteef, rawatina ñi yor organisation bi, muy jigéen ñi muy góor ñi. Seenu njàmbaar ak seen yitte jëmale nañ ko kër Baye Serigne Diaw Mansour. Sëriñ bi yëg na ko, gis na ko. Noo ngi sant kenn ci njabootu kër gi te muy cërub Baye Serigne Diaw Mansour, di Baye Serigne Diaw Ndiaye, mu Sëñ Abdourahim, mu Sëñ Daaru Asen. Baye Serigne moom day cërub kër gi. Bu nekkee sunu biir, bu ñuy lem njabootu sëriñ bi, dañ koy tàbbal ci biir. Noo ngi am mbégte ci jataayam, ndax fu ñu woote rek nii nuy def la koy defee, niñ koy waaje la koy waaje. Ba turandooy Baye Sëñ Diaw Mansour yi nga xam ne màggaluk Baye Serigne gii di ñëw la 11 mars, ñu ngi koy waajal, moom mooy jëwriñu turandoo yi. Kon képp ku am Baye Sëñ Diaw Mansour, am na loola ca war, na nga ko jaarale ci moom, dana la joxañ jëwriñ yi nga xam ne ñoom ngay jox seenub liggéey. Sëriñ bi wax ne Ndaw lim yónni woon ci jamono yi nawet bi wàcc ci tool àllarba yi ak dugub yi, jot na ca liggéey ba. Boole na ko ca liggéey bi mu jox Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed, jébbal ko ko. Ndax waxtu wu ne day bëgg lépp lu muy defal sëriñ bi, boole ñaqu taalibe yi aku ñaqam dugal ca, jox ko sëriñ bi, kenn ku ne jot sak pay. La ca sëriñ ba ñaan, mi ngi ñaan suñ borom mu nangu ko te tasaare ko ci Sénégal gépp. Mu wax ne li tax muy gëj fii di Jawe, dafay teg jëwrin ju mat jëwrin, koo xam ne wuute wut ak moom ci benn jëf wala benn doxin. Sëriñ Xaadim, li sëriñ bi bëgg rek ca lay dox, ca la teg tànkam, joxoñëpp sëriñ bi la teg bëtam. Moo tax sëriñ Cheikh wax ne at mu ne benn yoon rek la fiy ñëw, muy bis bii, te du fi taxaw. Te ñëw gi daa mënta ñàkk ngir tànki sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma yi mu fekk si woon Baye Sëriñ Jaw Mansour. Looloo tax mu fiy ñëw. Waaye sëriñ Xaadim doy na ko ci digganteem ak taalibe yi. Moo tax ba mu ko fi tegee, lu mu ko wax loolu la wax, lu mu def loolu la def, fu mu jëm foofa la jëm. Mi ngi koy ñaanal sunu borom dolli koy yàggal ci kanam njaboot gi. Te mi ngi leen di gën a soññ ngeen bàyyi xel ndigalu sëriñ bi te di ko jëfe. Bu kenn xeeb, bu kenn naw. Lépp lu kër gi yëkkati, ku ko dégg loo ca man nanga ko def. Te xam ne kat nun kër Cheikh Mansour Diaw la nu am. Te fii sëriñ Sayar Diaw moo ko sañcoon, di rekk Cheikh Mansour Diaw. Baye Sëriñ Diaw lu bari ci jëmmam ci ak ndawam fii la ko defee. Njàmbaar gu mas a wane rek, fondement bi fii la. Looloo tax suuf si barkeel na lool, barab bi barkeel na lool. Sëriñ Sayar ku juboo woon ak boroom la. Sëriñ Touba daan ko liggéeyloo, Cheikh Moustapha daan ko liggéeyloo. Kon bu sëriñ Cheikh ñëwee fekk si fi Baye Sëriñ, loola day confirmer diggante ñaari jëf yu rëy yooyee ak jëf yu tedd yooyee. Te njabootuk si Ahmadul Xaddim gi ñu bëri fanaan si nañ fii. Li commencé Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Lamine, Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Mourtada, Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñu ci ëpp fanaan nañ ci barab bii. Te loola ngëneel la loo xam ne barab bi am na ko. Kon Serigne Cheikh nee na mi ngi sant mboolem mbokk yi ak dëkkandoo yi, bàyyiwul kenn. Di fàttali nag bis bu tedd boo xam ne ca la ñu jëm, muy le 11 février, di bisu Baye Serigne Diaw Mansour bi nga xam ne moom lañ koy màggalal ca Bustaan Dar Rahman Diaw. Ñu boole ko bis bi ko Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ganese woon, muy ñaari bis. Kon dafay mel ne képp ku ko waaj ca waajtaay wa waree ca njàngu alxuraan ak xasida, ñëw fa ca ñëwinu lislaam ak sariyan, sunu borom dana la may nga jàppandoo ci benn saan ñaari picc, maanaam ñaari ngërëm. Ndax Serigne Cheikh la ñuy màggalal Baye Serigne Diaw Mansour. Baye Serigne mi ñuy màggalal nag, nun lu ñu am ci kër Serigne Touba Cheikh Mansour Diaw, moom yi moo nu ko may, ndax moo nu meññi, yar ñu, lu war ci nekk ci nun njaboot gi mu def ko ci. Màggal gi it danoo aadawoo di woote bis, waaye bés bu Yàlla sàkk noo ngi koy def. Ndax àllarba ju ne njabootuk Baye Serigne Diaw Mansour danañ wàcce ay kaamil, ñaanal Baye Serigne, ñaanal Cheikh Mansour ak njabootam ak mboolem taalibe ak jullit ñi, njiital sëriñ Mouhamadou Diaw. Bu takkusaanee sëñ Cheikh Anta jàng xatmu bi. At mépp bis bu àllarba jotee balaa jant so danañ jàng ay kaamil. Am na ci ñoo xam ne dañuy jaayante ñoom jàng kaamil ñoom dong ci biir njaboot gi. Léeg-léeg nit tëdd ci sax gént gis Baye Serigne mu nekk ci ay daraja yu kawe, naan ko maa ngi leen di sant ci ñaan gi ngeen may defal. Loola ngëneel la. Serigne Cheikh wax ne xelam dal na, xolam sedd na ci ay rakkam ak taalibe yi ak soppee xarit yi. Kon ngëneel la Cheikh Mansour amoon ci Serigne Touba ba wax ne taxtihim fi kulli saatin malaikatuhum wal insu wal jinn muslimina lillahi. Loola dafa dellu siwaat ci njabootug Cheikh Mansour Diaw, dellu siwaat ci njabootug Baye Serigne, muy Serigne Touba moom doomu aadama yeeg jinne yeeg malaayika yépp daw nañ wuti Serigne Touba. Waxaat ne yoonu Serigne Touba amul doodaan.
Képp ku jublu ci sëriñ bi te am ngëm, am pas-pas te muy dëgg ci yow, dara du la pakk. Da ngay yegg ca yegguwaay ba na ko sëriñ bi soxlaa, kem na nga ko sàkkoo, kem na nga ko sàkkoo. Kon nanu sàkku sëriñ bi te jublu sëriñ bi te yaakaar sëriñ bi te doyloo sëriñ bi, bañ koo booleeg dara. Sëriñ Seex nee na, sëriñ Seex nee na nanuy dimbalante te Yàlla tax, nanu yërëmante te Yàlla tax. Na kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Bu kenn yéene sa moroom aw ay, li nga xool ci sa bopp ba yéene ko sa bopp, nee na ko bul ko jombale sa dëkkandoo, bul ko jombale sa moroom. Nee na buñ ko defee liñ bëgg lépp danañ ko am tey, bu ëllëgee danañ ko am. Kon nee na mbégte moomu Cheikh Mansour Diaw amoon ci Serigne Touba, Baye Serigne Diaw am ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, mu am ko ci Cheikh Moustapha Mohamed, yàlla na sax ci sunuy jëmm. Nee na fu waay man di nekk te bokk ci njaboot gi, mi ngi lay soññ. Daayira yi nañ ci taxaw te góorgóorlu ci. Fu waay nekk te daayira nekk fa, na nga ca bindu te ànd ak jëwriñ ja fa ne te bokk ca liggéey ba. Fu daayira nekk rek, ku fa nekk, jëwriñ ja fa nekk mi ngi lay dénk, bul ko xeeb, bul ko ñooru, na nga ànd ak moom ci liggéey bi te xam ne ndigal bu dikkee ca jëwriñ ji lay jaar wàcc ci mbooloo mi. Képp ku jëfee la sëriñ ba bëgg, suñ borom dana la defal li nga bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
العلم سيمتهم والحلم ديدنهم دون الدعاوي وإنكار المقامات. آه على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى غير البريات. صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجناته. صلى عليه مع التسليم مرسله بالآل والصحب من فازوا بجناته.